Te ñëw. Mais erreur bi mooy Zarko du mbër bu ñuy déglu ci jàppante, du mbër bu ñuy déglu ci jàppante. Da ko mëne te mu ngi koy réussir ci xale yi, te mi ngi jeexal xale yi.
Waaw, mbër muy jàppanteeg moom di siggi. Doo ko daan.
Dëgg la.
Zarko. Mbër mu jàppanteeg moom mu siggi nga siggi. Doo ko daan. Nekkoon Grand Yoff. Walaay moom mii moo fa nekkoon. Man la géwélam laa, ñëw naa.
Waaw, may na ko, may na ko, may na ko. Mais buur, loo wax combat bi?
Dama ne Kii moo fekk.
Waaw, wàcce ko. Waaw.
Moom la woon.
Dëgg la.
Mobile deux moom. Ak Zarko ak Djiby Samb. Ak Galanji bi koy wax Falañ Junior. Zarko maa ko njëkk a takkal ngeen maag Djiby Samb ci école 10. Boole ko Ondinga. Gunge ko, gis ko mu bëri Baye Mor Gaynde, daan ko. Daan l'enfant. Daan Pape Mor Lo. Dajeeg Tafa 3 mu daw. Ñu may ko combat arène. Mu bëreeg 50 Cent, bëreeg Guy gi, bëreeg Siteu, bëreeg Caat, bëreeg Mam Balla, dem voyage ñëwaat. Dellu si waat, dal ci Baye ma ñoon daan ko. Dal ci Mbay Guy gi daan ko, dal ci Ada Fass ñëwaat tey def jaloore. Bi ko xale bi jàppee ndegeen ko faral na ma jeex na, ma ne ko xamoo ko, maa ko xam lii daal. Zarko jikko moo koy daan, jikkoom moo koy daan. Ñoo màggandoo, ñoo juddandoo, ñoo maas. Ñun ñooy seeni géwéli juddu, ndax suñuy maam la woon ak seen ak seeni ndey. Zarko sama morom ñu naan foofu ndoo bàyyi law ba ni ko maam jëlee yóbbu ko Fuuta, ndax lépp muy borom fit wu rëy lool lool. Kuy góor ci réew mi, Zarko la fit. Il n'a jamais reculé devant personne. Diène nag doomi mbër la. Lamb waxoon naa la ko sax, doomi mbër la. Il a du chemin à faire parce que xale la.
Mais buur, moo gisee góor?
Waaw, xoolal bi ko jën baajee negal ci.
Waaw.
Dama ne ko fi nga jàpp baaxul, ndax borom doole la.
Waaw.
Man wóor na ma ne bu jën forcé action bi, bu suivre, Zarko da koy dóor.
Xam nga moo nax Diène? Dama yaakaar ne Diène sa waay daa tëj bëre bi toog ba xam ne tëjul.
Waaw, xam nga li wax.
Parce que sécurité bi doyul.
Diène ñaare boo bëree moom tee sa bopp, mais dëkk yi comme contre Quench la ko ñàkkee woon. Rappelé wul digganteem ak Koña, digganteem ak Boy Baol.
Xaar bi daal, est-ce que yàgg?
Xaar bi day yàq. Te Diène dafa war a nekk mbër mu réactif, mbër mu gaaw, am na xam-xamu bëri.
Mais noo gis
Waaw, c'est très normal, c'est tout à fait normal. Dama ne su jugee ci ñaabu ndaw digganteem ak Lac de Guiers taamu.
Kii moo ñaanal Zarko.
Wala dama
Mais buur, padd bi mu padd Ada Fass, dafa mel ni moom la ko paddaat.
Moom la ko xoolal.
Waaw.
Mbër muy jàppanteeg moom di siggi. Doo ko daan.
Dëgg la.
Zarko.
Waaw.
Mbër mu jàppanteeg moom mu siggi nga siggi.
Waaw.
Doo ko daan.
Boo nee jom da lay daan.
Déedéet. Zarko da ngay bëreeg moom.
Waaw.
La Sa Thiès bëre war a bu la Siteu bëreeg moom bëre ba sori, nga mën ko daan.
Ndeysaan.
Mais boo ko jàppee taxaw rek, am na mille possibilités pour daan la.
Ndeysaan, buur a ngi noonu, sama xarit.
Tey moom erreur bu mag a mag.
Mais est-ce que waru ko na xeex?
Non, kay moom xeex bi amoon na ci yoon d'une part, mais booy xool Zarko xeex la gën a préparé ci, parce que gis naa mu arñe sànq wàcc. Booba préparé na xeex bi. Mais Diène aussi waroon na ko ci woo ba xam lan la koy indi ci xeex bi d'abord. Waaw, mais nag ku war a daanu moom. Waaw, da ngay doon cuune. Loolu daal li mu liggéey la, te xale yi ku ci bàyyiwul booy bëri Zarko di ko déglu bala di ko jox ay flanc. Attention, Zarko mbër mu am engagement la, Zarko mbër mu am fit la, te dafa am sañ-sañ. Mbër nag boo amee sañ-sañ mën na yëgg mbër fu nekk. Mais war na Sa Thiès ndomb bi ci benn bërëb rek. Attention, loolu ko bëreem la. Lii dama koy bañ.
Mais ñu gis
Contre Ada Fass, xam nga téye na Ada Fass di wax ak waa Nangam, tey téye na ko di wax ak waa Nangam. Booba ñoom xam nañ ne lu mu mën la. Diène dafa fekk kii, dafa fekki Zarko ci maninam, moo tax mu daan.
D'accord, mais ñu gis ci combat bi, même bu fekkee sax surprise am Zarko à chaque fois suy daan xool nañu ko koy daane. Gis nañ ni ba mu jàpp dana gars yi xool nañu ko koy daane, defal na ko tamit Ada Fass.
Il est à l'aise parce que dañ koy déglu ci biir bëri bi, te Zarko du mbër bu ñuy déglu ci biir bëri. Déedéet, boo ko dégloo rek mu def la.
Tey ñu ngi ne dafa am déception ndax dégg nañ mu daanu ne awma chance ci làmb. Papaam ne ko am nga chance, Yàlla jox mu ne awma chance ci làmb, yoon dafa yee.
Waaw, da ko bett rek, da ko bett, waaye mbër la, Diène mbër la. Te li ko bàyyam wax dëgg la, moo war a yeggali li bàyyam naaloon, mu yeggali ko. Na bàyyi xel ne l'histoire retiendra ci histoire lamb, c'est le seul lutteur ànd ak papaam benn takkusaan ngemboo seen kër ñëw bëri si. Loolu histoire la. Waaw, na defarwaat te ñëw. Diène ñàkkul dara, na defarwaat te ñëw.
Mais ban erreur la def?
Mais erreur bi mooy Zarko du mbër mu ñuy déglu ci jàppante, du mbër bu ñuy déglu ci jàppante. Da ko mëne te mu ngi koy réussir ci xale yi, te mi ngi jeexal xale yi. Oui, mi ngi jeexal xale yi.
Ñu gis ni Diène Kaïré daanu na.
Waaw, dese na ko ay moromam. Diène na defaru jiwaat te ñëw bëre. Loolu mu wax tegu ko fenn, te it ñu ko ci bàyyi. Bu ñu fàtte ne kii nu mu tudd ci, comment il s'appelle, Zarko bëriwul ak génération ñoom Gouye Gui, génération Sa Thiès. Dafa bàyyi loolu wàcc ñoo bëri xale te mu ngi koy réussir nag. Ah oui, mu ngi koy réussir te mi ngi combat ci loxoom encore.
Moom ñaabu ndaw loolu.
Voilà.
Loolu nag, est-ce que Zarko tey daan Diène Kaïré?
Mi ngi rasaatu ci xale yi di ko réussir. War a jëlaat, na jëlaat sa beneen avance avant ñaan bu ñaabu.
Kon mën ngaa jëlaat ñeneen xale yi tey ñoo nekk ci kaw.
Mën na jëlaat beneen avance avant ñaabu.
Aha, dégg nañ ko moom ne dafa amaat face ay adversaire, est-ce que tey Zarko Face ay adversaire, dégg nañ ko mu ne Fass pare na pour loolu nga ko.
Amaat. Waaw, waxinu mbër la. Waaw, waxinu mbër la. Loolu da ngeen koy jàppee mbër. Mbër léeg-léeg dina toll ci neex la boo xam ne lu mu wax bu ko ci jàpp. Merci.
Mais père bi.
Tu es roi des arènes, da nga koy nuru ci toogaay, da nga koy nuru ci manifestation, da nga koy nuru ci lépp. Da leen doon des conseils. Yow yaay ambassadeur non violence, da nga koy wane lu waay di wooyu da koy nuru. Ñun dañu jàpp ne ñaam ñaar bokk nañ ci xale yi gën a yaru ci làmb ji. Wax waxu waru leen excité ak lu ñu leen mën a wax it, war nañ mën a xam limite fu ñu yem, ndax ñoom ñaar xale yu bari ci làmb ñoom ñaar rek la ñuy xool. Ascendance Boy Niang, xale yi dañ ci roy. Au sommet Modou Lo ba nekk roi des arènes, xale yi dañ ci roy. De grâce, buñ leen booletee plateau, nañu bàyyi ku nekk xool li ngay woote. Modou Lo roi des arènes boobu da ko mérité, kon na koy wuyoo ci toogaay. Kii ambassadeur non violence Boy Niang na koy wuyoo ci toogaay. Je les conseille loolu. Waaw, foofu la bàyyi bàyyi.